Les vrais journalistes yi ca biir, xool nu ñu génnee formé leneen.
Oui, c'est en fait, xam nga.
Tuddee ko neneen.
Ci kuréel boo xamante ne nii, surtout lu ñu jàpp moom mooy dafa war di défendre les intérêts des journalistes, daf ci am taxawaay boo xamante ne nii dañ ko ciy xaar. Mais malheureusement, et il faut le dire, depuis l'avènement de Pastef moom, journalistes yi ñu ci bëri dañoo ruux, ñii ay militants nañu, kuréel yi tamit nekk tamit ñoom it ci xeet googu noonu kese. Loolu moom mooy problème. Amuñu courage pour affronter Pastef, amuñu courage pour affronter Ousmane Sonko ak ay nitam. Pourquoi? Parce que dañ leen di saaga. Yëfu naa féq ak tàppet képp, amul leneen. Parce que tamit il faut appeler le chat par son nom. Li xew, ay jaaykatu fëgg jaay ak ay jaaykatu nangam ak nag, mais feeñal mais digital xaw ma, xam nga loolu lan la? Loolu ay nit yuy taxaw la, jël ay doomu aadama di leen saaga à longueur de journée. Ça, c'est un groupe de presse.
Bal la ci.
Mais ñoom fa ñu bokk, fu ñu naan foofu noonu nañ bokk.
Ah, militants yi.
Oui, ce qu'ils font, je dis. Waruñu sax exister, parce que la ñuy def, xam nga lan la? Teg doomu aadama mais di ko saaga à longueur de journée, ay répondeur automatique. Man tey li may wax, ça m'engage. Bu la arrangé wul, porter ma plainte wala boog nga démentir ko. Mais munoo waroo jël sama jëmm di ko teg di ma saaga. Làmmiñu daaru, il l'a fait ci directeur CMU, et li ma wax li moom munu ko dindi, bàyyi munu ko dindi, ba directeur CMU munu ko dindi. Il se permet di ma saaga, teg ko fan ci loo xam ne sax dëgg laa wax. Moom munul fexe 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 ba li ma wax li mun na ko dindi. Tu te permets ngay teg nit ñi di leen saaga suba, ngoon, guddeeg bëccëg. Ah, loolu ñu nekk noonu, loolu la tudd. Et malheureusement épargné wuñ ci kenn. Ñi nga xamante ne nii dañ fi taxaw di wax dëgg, bu Pastef waxee ak seeni nit ak ñoom seen ak Ousmane, ñu déconstruire ko, ñu jël ñooñu def leen ay ennemis, ne ñooñu waruñu def seen liggéey. Léegi nag méthode yooyu ñu doon utiliser moom moo tax kuréel yu mel ni SYNPICS justement nekk ay tapette, bëgg a ŋarale ak bëgg lu neex ay Pastef ak ñoom seen, moo tax ñuy doxaleen ni mel. Mais ñoo la gën a xam ne avant de pondre ce communiqué là de soutien, ñoo la gën a xam ne ni ñii du ñu ay journalistes. Dañu waxante dëgg.
Franchement.
Parce que ñun duñ fi toog tamit di wax ci nit ñi bu demee si suñu corporation ñu ciy raay raayal, dañ ciy wax li nga xam ne moom moo am. Mais ce qui s'est passé hier, lu SYNPICS def, teguñu ko fenn. Et comme l'a dit Momo, am na yoo xamante ne ni loolu kenn xaaru leen ci. Combien de journalistes am nañ fi problème ci dans le cadre de leur travail, mais SYNPICS n'a daigné même pas, je te dis, def benn phrase de soutien ci ñooñu, jàppale leen. Kon tey bu ñu demee ba ay jaaykatu fëgg jaay ak ay jaaykatu leneen ak leneen dajaloo di teg seeni micro ak seeni leneen di saaga nit ñi suba, ngoon, guddeeg bëccëg, ngeen koy gis au vu et au su de tout le monde, vous indigné woo leen ci lool. Mais li gën a grave, vous vous permettez de soutenir ces gens-là yuy saaga seeni moroom journaliste. Man kuy saaga sama moroom journaliste, du ma la soutenir. Man ku joxul nit wor ma, man du ma la soutenir. Man lu respect bokk amul, man bokkuma ci. Mais ce qu'ils font, ces gens-là, à la limite même c'est du terrorisme, parce que dañuy jël ay bàyyi jàmbur, ay yaayi jàmbur, di leen teg naan damay dajji ay kàccak, damay lii, damay laa mel ni c'est comme si tu as le monopole de la vérité. Tu t'imagines?
Et puis après, justificatif yi, Mamadou, dafay léger, parce qu'aujourd'hui le secrétaire général du SYNPICS, Moustapha Cissé, ci L'Observateur nee na moom musul cité benn nit, demandé wul benn libération, waxul itam, indigné wul ci arrestation ñetti militants yooyu. Il a juste fustigé le fait que les forces de l'ordre di dugg ci biir organe de presse yi pour peut-être capturer telle ou autre personne. Je pense que ça tout de même, Moustapha, c'est léger, hein.
Bu ñu fontoo waay.
Maanaam délit bi ñu leen jàppee, délit bi ñu leen jàppee, waxee wuñ ko ci émission.
Yabaate
Non, du loolu sax. Ñoom dimanche bañ defee affaire bi, dimanche ba jour bi ñu leen di jàpp, dañ leen doon woo, mënuñu leen jot.
Non, moo kaay. Maanaam maanaam Waaw.
Ñu jël si leen.
Oui, maanaam délit bi ñu leen jàppee, defee wuñ ko ci plateau. Ñaan gu ñàkk nangu nag nu ne lay dikkee. Boo gisee ñu arrêté leen, seen ñaan nanguwul. Beneen bi moom mooy bu ñu fàtte ni SYNPICS Bi ñuy jàpp ci jamono yu affaire borom ñaari tur yi, am na ay journalistes yoo xam ne dañ leen a fekk ci seen biir organe jàpp leen. Yaa ngi koy fàttaliku. Ndax defoon nañu communiqué?
Déedéet.
Am na journaliste boo xam ni ci terrain bi lañ ko fekk, mu def direct ba pare, ñu fekk ko fa, arrêté ko. Ndax defoon nañu communiqué? Gis nga, dafa am moment yoo xam ne du moment wu di ñaawlo, moment wu ñaan njekk la. Ndax jamono ji nga xam ni gars yi ñoo ngi doon wax wax yu ñaaw di jëmale ko ci ay askan, di ko jëmale ci ay ministre, di ko jëmale ci ay nit, ndax boobu SYNPICS defoon na communiqué pour ñaawlu kàddu yooyu?
Di saaga nit ñi ak lu ne quand même.
Pour ñaawlu kàddu yooyu. Mais jamono bi ñuy saaga ñoom, ndax communiqué, ndax ñoom defoon nañu communiqué di ñaawlu saaga yooyu, di ñaawlu xas yooyu, di ñaawlu? Mais bàyyi ba nga xam ni délit bi feneen lañ ko defee. Ñu wër leen, woo leen, jotuñu leen, ñu wër leen ba gis ni ñoo ngi fii.
Ñu jël si leen.
Ñu jël si leen.
SYNPICS nee na waruñu woon dugg foofee.
Dama ni ndax jamono bu dee waruñu faa dugg rek, waroon naa bind communiqué. Am na ay journalistes yoo xam ne dañ leen a fekk ci seeni place, ci seeni bërëbu liggéeyukaay.
Jël si leen.
Ñëw jël si leen, ndax defoon na communiqué ci jamono jooju. Gis nga, mbir mi day mel ni lii Fofana wax, dafa am foofar muy kumba am ndey, am foofar muy kumba amul ndey. Te mbir mi Te mbir mi Mooy yow journaliste yi nga taxawal di leen xeexal seen àq ak seen yelleef, nga def communiqué, 99,79 yëpp ànduñu ci communiqué boobu.
Bëgg lu leen neex. moo ko waral.
Mooy sa xalaat rek nga demee, mais demee woo xam-xam.
Ahmed, Moustapha ba tey nee na ils ont parce qu'il a taclé tout de même ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ses détracteurs en les accusant d'avoir interprété le communiqué sans le lire. Je pense que bu ñu ko liirul woon nag, duñu xam contenu bi ba ci expliquer. Tafa ba loolu Waaw.
moom sax daf ñoo lire moom. Mais quand même.
Tafa Cissé, secrétaire général.
Faut savoir raison garder, c'est ça la vérité.
Waaw, foog mu may ni tuuti jàmm.
Tu commets une bourde ba pare, ñu lay wax, tu te permets naan ay lii ak
Ouais, on ne peut pas interpréter sans lire et savoir le contenu du communiqué. Vraiment, je pense que bët moom mooy lire.
Ay naafeq lañ quoi, dañuy def li ñuy def, nga wax ba pare ñu naan la ay mel ni dañoo dàq jàng wala dañoo dàq liir wala dañoo.
Non, xam nga Nafi, Moustapha, gannaaw bi ma ko nuyoo, dafa mel ni dafa déggantewul ak nit ñi. Maanaam nit ñi waxuñu communiqué bi lii moo ci nekk ak laa ci nekk. Dañ ne ñi ngay communiquer waroo cee communiquer. Yow SYNPICS, boo demee bay communiquer ak loo mën a communiquer ak lu mën a nekk ci biir communiqué, télé boobu di Feeñal TV ak ñi fay liggéeyee, yow waroo leen a communiquer. Yow loolu lañ la wax. Parce que télé boobu, jour bi ñu ko sancee tijji ko, directrice bi la xaw ma PDG bi dafa toog ci télé bi mu ne télé bii di Feeñal TV, lu neex Ousmane Sonko lañ fiy wax. Télé bi pour Ousmane Sonko la. Moo tax moo de plus loin mu ne képp ku ñëw ci plateau bii waxoo fi lu neex Ousmane Sonko, du ñu xaar ba émission bi jeex, ci plateau bi lañ lay fekk watat la la wax, watat la. Loolu la borom télé ba wax, xaw ma directrice bi loolu la wax. Man vidéo boobu tax ma xam ne télé bi existé na, parce que vidéo boobu dafa viraloon. Waa lii waa SYNPICS ñi me nañ maa wax ne dégguñu ko, mais télé bi Ousmane Sonko lu si yoonu SYNPICS? Télé bu borom télé bi wax ne lii pour Ousmane Sonko la, waa SYNPICS lu si yoonam? Te télé yoo xamante ne ni ay médias reconnus ñu ngi ci dëkk bi, ni ngeen li ngeen wax nii, ñun ñëpp fi la ñu fekk. Te doorul tey, dama kaa yàgg a wax depuis l'affaire Pape Alé Niang. Saa yu ñu daan laal Pape Alé Niang, ñun naaw ñu dem taal TFM, doo leen dégg ñu wax. Tapet bi muy wax nii doorewul tey de, dañoo tapet Ousmane Sonko ak waa Pastef te doo mën a xam luy raison bi.
Mais pourquoi ñooñu?
Doo xam raison bi.
Te SYNPICS fii bari na pouvoir yu fi jaar, ñoom ñu resté.